رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى
مديحا عجيبا يبدل السجع والوسنا. رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى مديحا عجيبا يبدل السجع والوسنا. برينا من الأمراض نلنا مرادنا بأمداء من عسى السيادة والحسنى. يقيني يقيني ترك أمداء مرسل إلى الخلق ترا ومن خيره أسنى. عباداتنا باقات عبادات خيرنا وبالله من إبليس ما ذكري حسنى.
Sant Yàlla buñ ko fekkee, di ñaan Yàlla fekk ko ay yooni yooni yoon, te ñun ñëpp fekke ko. Kàddu yi kàddu sant lay doon, sant boo xam ne mi ngi jëm ci sarak ji toog di sëñ Ahma. Gannaaw ndigal li nga xam ne jotoon na ko ci sëñ Ahmad Maxtaar ci jàppale ma boobu ba léegi musu see jóg. Sëñ Ahmad dina ma jàppale, dina ma wéttali, dina ma conseiller tamit. Daanaka lu bari lu may yëngu ci fii ci Touba ci loxoom lay jaar. Lu bari ñu ma soxla sax pour gis ma fii ci Touba moom la ñuy woo, mu fexe ba ñu gisee. Maa ngi lay seedeel ne ndigal lool topp na ko, te suñu xol sedd na ci, suñu xol sedd na ci lool. Tey jii ci bis bu mel nii dañu bëggoon a ñëw sax yendoog moom, waaye xat-xataa yee gan yi boobu ba léegi gan yaa ngi dugg di génn, loolu moo tax ñu ñëw fi ci heure bi. Lépp loo xam ne daal ab taalibe mu ngi koy defal sëriñam ci suma diggante ak moom, mu ma koy defal ci mag bu ma teg, jëwriñ bu ma teg, ak magum taalibe bi ma teg. Waaw, bañaluma dara. Boobu ba léegi ànd bu rafet la ñu ànd. Damay toog nit di ma seede ci ay seede yu may seedal fu ma nekkul. Ama àdduna moom soo baree mbokk kenn du la jëw.
Déedéet.
Di nga toog ci bërëb nit tudd la te du xam sax ndax ña fa nekk am na koo ci xam. Ndekete am na ku toog ku la xam. Te seede ya may seede yu egsi ci man mooy li muy dund ak man. Bon, suñ ma ñëwee fii njabootam toog ngeen di ay magam, war naa ko seede loolu ci moom. Kontaan naa lool ci moom, waaw, kontaan naa torop ci moom. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, am ngërëmu Sëriñ Tuuba.
Amiin amiin. Amiin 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 amiin.
Ndax moom Sëriñ Tuuba rek lay dund. Loolu laa gis ci moom. Man Sëriñ Tuuba rek laa bëgg.
Waaw.
Te fii bari na fii Tuuba ak Mbàkke ñu ma bëgg a jege, di ànd ak man di dem di dikk, ñu yendu di tukki di dellu siwaat, di def ay mission. Waaye Sëriñ Tuuba bi nga xam ne gis naa ko ci moom, moom la rawee ñëpp. Moo tax mu jege ma.
Loolu dëgg la.
Fu ñu toog, ndax léegi bàyyi nañ politique bi. Ba ñu nekkee ci politique bi sax, suñu wéetoon Sëñ Tuubaa la ñu waxtaan. Ba ñu nekkee ci politique, fu ñu toog Sëñ Tuubaa la ñu waxtaan. Rawatina nag léegi biñ ko bàyyee, xel set liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ñu tax a jóg. Te ci la ñu nekk. Bon, ñu ngi leen di sant. Ngan li ma la wax nag naa ko def bustaan incha allah.
Incha allah, incha allah.
Dinañ jàpp bis.
Incha allah.
Ñu ñëw seet si leen, gane si leen incha allah.
Incha allah, bu soobee Yàlla.
Kii bi tamit ngeen di tabax.
Jumaa ji.
Jumaa ji. Incha allah fas yéene ñu yéene dugal ci suñu ñaq ñun tamit.
Incha allah, bu soobee Yàlla.
Ndax liggéeyu Yàlla la.
Bu soobee Yàlla, incha allah.
Daal kontaan naa man ak ñi ma àndal ñëpp. Ñu ngi nii. Suma sëriñ sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Moom daanaka suma takk ndeeru sëriñ la. Dama bëggoon suma sëriñ ba. Turam laa sopp moo tax fu ma gestu bëgg naa gis ànd ak moom. Waaw. Ndax li ma suma sëriñ dama amoon cofeel ci moom. Bon, am jëmm joo xam ne dañ ko koy tuddee boo koy xoolee rek. Ak honorable Mbaye Samb. Ak suma rakk jëlee Ousmane. Suma ñaari rakk yi Ousmane ak Ndaan Diouf. Ak sëñ Jiili. Ñaari jiili yi, ñetti jiili leen sax. Ñetti jiili ak sëñ Xaadim Xol, ñun ñëpp ñoo ànd. Mooy délégation bi pour ñëw. Ñii ñëpp ñooy yendu guddeeg bëccëg. Foo leen ko gisul moom, ñun ñii lay nekkal.
Waaw.
Ñu toog di waxtaan sëñ Tuubaa rek.
Tabarkalla.
Bon, loolu laa amoon seede yu ma koy seedeel.
Tabarkalla.
Waaw, yal na ànd bi yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Yal nañ ko yàgg def.
Amiin, amiin, amiin.
Ba dabe ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa.
Amiin, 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 amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñu ngi lay nuyu. Nuyoo boo xam ne nuyoo bu lislaam la. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di lay nuyu, nuyu mbokk ak mbokkum taalibeem. Li ciy nuyu bu baax a baax a baax. Di lay xam ne suñu xol sedd na. Ndax li nga wax ci suñu rakk yi di Axma, li nekk ci yow rek moom nga wax. Sag baax rek nga wax. Ndax baaxu nit ku ko wax ak baaxam moo tax mu wax baax googe. Danga gore ca baax rek moo tax ngay wax ak baaxam. Ndax sag baax rek nga fi wane. Ndax man maay magam, ba nga dikkee Daaru Raxmaan laa la mas a gis. Bi nga dikkaatee fii tamit di màggal tamit gis naa la. Waaye la nga ma wanoon Daaru Raxmaan dara changé wu ci. Kon nag loo wax Axma mii ci yow la nekk. Wax nga loo xam ne lu ma frappé la, muy bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom day lu ma frappé. Ndax Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne bëgg nga ko, dama jàpp ne ñun ngay dimbale ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax suñu guddi suñu bëccëg lépp Sëriñ Tuubaa la. Amuñu xëy, amuñu ngont, xëy Sëriñ Tuubaa, gont Sëriñ Tuubaa rek lañu nekk. Ndax fee nga ñu fekk suñu waajur moo ko sanc. La tax ñu toog fa tamit ndigalu suñu waajur moo tax ñu toog fa. Ca mel na ne waroon nañoo mën a def ni suñuy moroom di def, ndax kilifa yi macha allah, waaye nit ñu xooluñu loola. Li ñu xool ngay ngërëmu Sëriñ Tuubaa nañ ko am, ndax suñ waajur ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la bëggoon. Kon nag ñun ngërëmu Sëriñ Tuubaa dong la ñuy bëgg, amul lenn lu ñu bëgg lu ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam si ngërëmu Sëriñ Tuubaa nekku ci, ñun soxluwuñ loola. Lépp loo xam si ngërëmu Sëriñ Tuubaa nekku ci, ñun doxuñu ci loola. Ci loolu tamit la ñu nàmpatal, ci lañu yar, amuñu leneen lu ñu yar lu dul ci loolu. Kon nag soo waxee loolu nag day loo xam si lu ñu neex la. Ànd gi tamit day ànd gu ñu neex, day ànd goo xam ne si tamit ànd gu ñu bëgg la.
Ñu ngi ciy ñaan bu baax suñu borom subhaanahu wa taala yokk ànd bi te defale ci ndam ci lépp li nga xam si moom nga ko bëgg ak lim yéene ak li nga yéene lépp, suñu borom defal leen ko ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, ndax mën na ko te am na ko, te ñu ngi koy ñaan tamit, te am nañ ci yaakaar ne liñ koy ñaan danañu ko may. Di nuyu tamit ñi nga àndal ñëpp, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne suñu xol sedd na guy yi, ndax fii ngeen ñu fekk di màggalu Sëriñ Tuubaa, ngeen jóg ngir jëmm ji. Ñun dañoo jàpp ne suñ jëmm moo tax ngi tax ngeen jóg, ndax li may faral di wax, jëmm ji ku ko jàpp man jàpp naa la, ku ko bàyyi bàyyi naa la, ndax dañoo bokk li ñu bokk ci mu nangu ma ci liñ bokk. Dañoo bokk li ñuy bokk ci mu nangu ma ci liñ bokk. Su ko defu woon tamit duma ko wax, ndax Yàllaa mu ko gënal. Te sama biir bàmmeel laay tëdd, ca man dong maa fay tëdd, te lu ma fa defut sama jëf du ma fa fekk. Lim def rek laay wax, du toogaayam bi wala dañ ko wala liñ bokk moo tax ndey ak baay ñu bokk ko ma koy ragal ginnaaw wala ma di koy wax. Dafa def lim def rek moo tax ma def ko. Su fekkee sama rakk la ci jaru yoon moom war a jaar tamit def ko tamit, wallahi al-azim du ma ko wax. Yàlla mi ñu bind xam ne du ma ko wax, ndax Yàlla ma ko gënal fopp. Te sama biir bàmmeel bi ma jëm te xam naa la fa nekk, te xam naa la fa fay fekk, te du ma ko waxal tamit lu du dëgg. Waaye ku baax la, ku yaru la, ku nangoo toppee la, ku xam tamit kilifa la tamit. Loolu moom mën naa koo seedeel, moo ko jëf nag, su ko jëfuloon du ma ko wax. Waaw, man loo waay jëf mën naa la ko wax, waaye lu waay jëfu tamit dama lay romb rek di lay xool. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm bu baax it, di lay ñaanal ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak bis bu sell bi nga xam ne mooy bisub Sëriñ Tuubaa, ci Sëriñ Tuubaa ñaanoon suñu borom bis bi mu tasee moom muy bis bu gën ci ay bisam. Kon bis bii nga xam ne si moom la Sëriñ Tuubaa tase woon ak suñu borom subhaanahu wa taala, mi nga xam si moo gën ci ay bisam, moo ko gënal ci bis yi man di am, Sëriñ Tuubaa bis bi moo ko ci gënal. Sëriñ Moodu Moustapha woote ko fii ci Touba gi, woo mboolem taalibi yépp na leen julli di damaa soxla ñu fanaan si Touba, ndax ruy laa soxla ñu fanaan si Touba. Sëriñ Moodu Moustapha wax ne ci waxam ju rëy jooju mu wax ca lam wax, waxu ko ngir bakkanam, da ko wax ngir li nga xam ne si da koo gis, li nga xam ne si da koo jëf. Mu ne képp koo xam ne fanaan si nga Touba ci li nga xam ne moom laa bëgg, Sëriñ Touba bëgg ko nga fanaane ko fii ba asamaan set, na la leer a tàggu nga ay bàkkaar. Sëriñ Moodu Moustapha moo ko wax. Ah, te loolee Sëriñ Moodu Moustapha wax, man li mu waxagul laa gën a gëm ci li mu wax. Waaw, nam ko waxee tamit noonu la amee, te daf ne dëppoo naa ca sama borom. Kon engagement am la, engagement bu rëy la ci am. Kon nag bu ñu Yàlla taw féexalee ñu ñëw ci, ngeen ñëw ci bis bii, kon sant Yàlla lañ war a def, ca xam ne liñ ci ñaan suñ borom dana ko nangu. Waaw, lépp lu ci nit ñaan lu mu mën di doon ci lu baax, suñ borom dana ko nangu subhaanahu wa taala, ci dara gi Sëriñ Tuubaa, ci dara gi Sëriñ Moodu Moustapha. Ndax kër gii kër Sëriñ Moodu Moustapha la, ndax kër gii ñu toog ni Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma moo ko rëdd sama baay. Kër gii ñu toog ni sa Gaynde Fatma moo ko rëdd sama baay, te ñun dañoo wex xàtt ci Sëriñ Moodu Moustapha, dañoo wex xàtt ci Daaru Xudoos. Ndax dëkk bee ngeen ñu fekkoon ne Sëriñ Seex Mbàkke moo jox sama baay ndigal mu sanc ko ba li fi fekk fekk ñu. Kon ñun Daaru Xudoos dañ cee seey. Kon nag bu ngeen dikkee fii, dox seen tànk yi ba ngeen dikk fii, jàpp nañ leen, jàppoon nañ leen, waaye gën nañ leen a jàpp. Doo nañ leen ñaana, waaye yokk nañ ko. Luñ ci daan def lu nekk def ko de, yokk nañ ko. Waaye nag ñi ngi lay doogale dénk suñu rakk ji. Ñun nag dañoo amul lu dul moom, mënuñu wax ci moom leen na ndax amuñu lu dul moom. Waaye nag ñu ngi la koy dolli dénk bu baax, nga gën ñu koo jàppaleel, gën ñoo waxtaan ak moom, ndax ndaw la ca yaa ko mag, ca xañ na yaa ko gën a xam ci àdduna tamit li ki nekk. Waaye nag nga jàppaleel ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Gën nañ la koo dénk, gën nañ la koo dénk bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ba ngeen àndee ba léegi man lu rafet rek laa ci xam, lu rafet rek laa ci gis. Su ma gisoon leneen tamit dama koy wax. Waaw, kon nag ñu ngi lay sant bu baax, Ñu ngi lay gërëm bu baax it, amuñu sa fay, Yàlla mi am sa fay Yàlla na la fay ci dara ji Sëñ Tuubaa. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum. Na ngeen ñu baal nag ci waxtaan, wax dëgg Yàlla dañoo xaw a kii rek. Baax na, jërëjëf taar.
Kàddu rek di la nuyu te di la jox sa wàccuwaay bu baax jaw, di jiite ci nuyoo bi sëñ Jili Mbakke mi gànnaar, nga xam ne comme li Buur Siin doon wax léegi rek, foo ko gisee gis ko. Di nuyu tamit sëñ Mbay Sàmb mi ak délégation bi ñu ñàndal ñëpp. Da di kàddu yi mënoon naa bañ a jóg, ndax ay kàddu moom buñ ko yëkkatee te lépp rafet, ñu yëkkatee ko fañ ko war a yëkkatee tam amul sabab te ànd bi waral ko du sëñ Axma ak Buur Siin monsieur le ministre mii toog, daanaka ñun amuñ luñ ciy yëkkati ci ay kàddu, yow nga seere, waaye da di nag yëg-yëg la, te ñun suñu yëg-yëg kenn moomu ko, ñun ñoo ko moomal suñ bopp, te lépp rek mi ngi tege ci li ñu boole, muy bis bii nga xam ne ci la ku baax ki wàcc, Cheikh Moustapha jël ko indi ko fii Touba, te waajaloon na boppam, woo ko, dénk ko, te ba mu koy dénk de Cheikh Moustapha xel mësta dañ, mësta jot mukk ne sëñ bi buy wàcc moom 40 at lay am. Da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko waxtu woo amee 40 at fu mu la fekk na nga fa bàyyeekoo te ñëw fii njaareem fekk si ma. Keroog bu Cheikh Moustapha jaaree fa muy jaar, mu fekk ko fa mu ko fekk, mu toog ba ci yàgg ak ay mag, fàttaliku li ko sëñ Tuubaa waxoon, ne ko sama baay de neewoon na ma foo amee 40 at fu mu la mën a fekk na nga bàyyee ko foofa te ñëw fekk si ma njaareem. Mu fekk ko ñaaxee, mu jaar gaawaan, maam Cheikh Anta téye ko, mu ne ko dama am ngàntul toog. Wax nañ ne lam ko bëggoon a ganalee sax da ko far jox mu yóbbaale ko. Cheikh Moustapha ñëw ci njaareem, mel nit li ko sëñ Tuubaa waxoon ba mu jotee tamit amutut, mënutut a def lenn nag lu gis waajuram wi. Ba mu demee ci mag ñi ñu tegtal ko keesu sëñ Cheikh Fatak Jóob ga, sëñ ba dem fa, sëñ Cheikh Fatak ko joxoñ ko ne ko fee laa ko mujj gisee. Ba mu demee fekk ku baax ki wuy si borom. La mu ko waxoon nag ne ko kon foo amee 40 at na nga fa bàyyeekoo ñëw fekk ma Tuubaa, nekk fekk ma njaareem. Ba mu defee la muy def, lam ko dénkoo nit ñëpp xam nañ ko, su ma fa bàyyeekoo nag ma yóbbu foofee di Tuubaa. Mu doxee la ci ak nite nag ak njàmbaar, ndax ba ko sëñ Tuubaa di waajal da ko waajalee ci façon yu bari. Moom sëñ bi bis mas na ko woo ba ñëw, mu ne ko Moustapha waxal loo bëgg ma defal la ko. Cheikh Moustapha ne tekk ba ci yàgg ne ko tànnal ma. Sëñ Tuubaa ne tekk ba ci yàgg ne ko tànnal naa la ak nite, ak nite tànnal naa la ko. Waaye ko kenn ku xamoon Cheikh, ñi xam Cheikh Moustapha ñëpp xam nañ ni bi muy indi fii Tuubaa sëñ bi ci ak nite rek la ko teg, waaye ni mu jiitee woon yoon it ci ak nite rek la ko teg. Booleem lu fi waajuram bàyyi woon tée leen dox na nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa dee woon te dara yàqu. Moo tax dem googu nag lañuy ngeen di màggal, te ñëpp ñun ñëpp moom la ñuy màggal. Kon bu Arona bàyyee ay yitteem lim séq ak sëñ Axma mii nga seere ko, ndax li ci am solo rek mooy Cheikh Ibra dafa am ku mas a nekk ak moom naa ko jërëjëf, di ko sant rek, di ko sant rek, naa ko jërëjëf Faal. Mu woo ko ba mu ñëw ne ko diw, mu ne ko Faal, mu ne ko kaay ma dimbali la, ndax yaa ngi naa ma jërëjëf te jëriñu ma dara, ndax sëñ Bamba wax na ma ko ba noppi. Daan na ko da ngay fexe mën na la jërëjëf, daan na ko su ma ne la jërëjëf mooy li gën ci yow, te foo jëm ñu ne la jërëjëf. Kon jërëjëf ku ko wax rek ab xolam sedd na, te nag jërëjëf yi dañoo bari waaye dañoo wuute, te ku jëfut dara duñ la ko wax. Waaw, kon nag boo jërëjëfalee sa rakk, seereel ko ci kanamu wóllëreem di xaritam di léppam, Loolee ñun ca la suñu xol sedd. Te nag nit ñi kenn moomu leen. Man ngaa luyee baas, luyee sees, luyee matériel, luyee lépp, waaye nit moom kenn mënu koo luyee.
Déedéet.
Waaw, nit ci ak nite lañ koy téye, akuk nawloo, akuk doyloo. Loolu nag moom lañ seet seen diggante ñoom ñaar di Arona ak sëñ Axma mi. Kon nag Yàlla na ànd bi yàgg, nga yàgg koo seere, kóllëre gi yàgg ànd ñun ñëpp, nga xam ne ku fi ñëw rek Yàlla ak jëmmam ji nga xam ne ak jikkoom moo ñu bàyyi ci moom.
Amin, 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 amin Fall. Amin Fall, amin, amin.
Mu ànd ak ñun tamit àndin wu rafet, bokk kook ay bokkam, bokk kook ay xaritam, bokk kook tamit ay mbokki taalibe. Mu doon àndu nawloo tamit. Nawloo boobu nag nga xam ne ci biir nawloo gi day jël léppam bokk kook yow, wan la ko ba nga xam ko. Moo tax fu mu ñu woo rek dañ koy mën a wuy si ànd ak moom ci lii nga xam ne moom lay dox, te lépp di Sëriñ Tuubaa comme ni mu ko waxee. Ndax fii lu dul Sëriñ Tuubaa rek ki Sëriñ Tuubaa lay mujj.
Waaw.
Cheikh la daana wax ne dee leen jël li ngeen gën a bëgg jox ko Sëriñ Tuubaa balaa xew yi. Waaw, kon nag ñun nañ ne ci Sëriñ Tuubaa rek.
Waaw. Waaw,
Ginnaaw ki nga xam ne moo wane yoon yi di Babil Mouridina nee na lu ngeen gën a baaxle jox leen ko Sëriñ Tuubaa balaa xew yi, ndax bu xewee kenn dootu ko bëgg.
Waaw, loolu.
Waaw, kon nag bu waxee ne moom Sëriñ Tuubaa lay wër te doon li mu doon xam ko, sëriñam ñu dippee ñu ko di Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, mu nàmpataloon ko foofa, loola di dox ba tey. Kon loola dañ ko ciy ñaanal rek te di ko ci sàkkul ñaan nag, saa borom musal ñu ci cat. Ndax tubaab bi nee nañ départ baax na, mais arrivé am solo.
Ah, amiin, amiin, amiin Fall. Waaw, arrivé am waaw, loolu dëgg la.
Waaw, arrivé moo am solo.
Waaw.
Bari nañu départ nag mais arrivé guñu.
Arrivé, waaw.
Waaw, kon nag ñun fañ bëgg a arrivé ñu ngi koy ñaan ci bis bi ci barkeb Sëñ Tuubaa, ngeen ñaanal ko, ñaanal seen diggante.
Yàlla baax na. Ay Yàlla baax na.
Sëñ Jaw ku baax la, man ci moom laa ko xamee, waaye ci ay qualité rek lañ gis ci moom, ak nite ak dal, waaw, ak maanaam normal daal.
Tabarkalla.
Waaw, loolu nag buñ ko gisee ci nit dañuy sawar a jaxasoo ak moom.
Tabarkalla,
Waaw, jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak moom ci moom lañ ko xamee, waaye sawar nañ ci lool ndax ak nite lañ gis ci loolu.
tabarkalla, tabarkalla.
Kon nag Arona, Yàlla na saa borom def tawféex, ñu ñaan suñ borom def fi bis bi ñu yàgg koo fekkee te tal ko, te balaa ren di déwén ñu am ay xéwal te ànd kook wér, ànd kook fan wu gudd lool ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, tabarkalla, jërëjëf, tabarkalla. Amin, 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 barke amin, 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 tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla.
Di jéggaluwaal kàddu yi bu baax, di fasante yéen kóllëre, ndax ñoo bokkoon tund woowee di bustaan ak mure ak jaabel ak mbarak kolobaan.
Waaw, waaw. Mu rek jaabi la, loolu da dëgg la moom.
Yaakaar naa ku tudd foofa da nga ko tudd. Kon nag ñu ngi jéggaluwaat kàddu yi Sëñ Jaw, di ñaan bu baax, ndax léegi rek la koy wax, ma ne ko Sëñ Jaw sa nit la, mu ne kon nañ njëkke ca Cheikh Abdou mujjee ci sëñ Jaw, ndax foofu bu ñu fa demee faaw ñu jël temps.
Tabarkalla, jërëjëf Fall. Waaw, dëgg la,
Kon nag day wane ne rek am na fu mu la teg. Waaw, kon day wane ne am na fu mu la teg.
waaw,
Loola mën naa la koo seeral ndax moo ko wax. Nañ dem ci Cheikh Abdou mujjee ci sëñ Jaw, ndax foofu bu ñu fa demee dana jël temps.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf, dëgg la.
Waaw, loolu nag yaakaar naa ne ak yëgal la. Waaw, te sëñ Fall daana wax ne nit ku ko cof rek mu rot.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, nit da nga naan ko nikk téye ko. Waaw, kon nag saa borom defal la tawfiix baax, di jéggal kàddu yi.
Tabarkalla, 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 jërëjëf, tabarkalla.
Yëg-yëg bi la rek, waaye amuñu luñ ciy wax, ndax moom bu waxee yëg, bu waxee lim gëm, yow nga wax li nga war a wax, ndax yow li nga war a wax rek nga wax.
Waaw, kay Fall. Ah, tabarkalla Fall, ok,
Waaw, kon nag Yàlla na saa borom def tawfiix bu baax.
amiin, amiin, tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, xam naa kàddu yi gàtt rek, muy kàddu yi cant ak ngërëm ak doole am mbégte lool ci jataay bi ak yi ko jiitu. Di sant Yàlla bu baax nag, sant Yàlla bu baax, di sant Seexul Xadim, waaye di sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, muy Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifab sunu maam di xalifab sunu baay. Sëñ Arona bi mu fi njëkkee ñëw seeti na ko, tey dafa fatu, muy ku ko bàyyi xel. Kon li ñu njëkkee suñuy kàddu mooy Cheikh Moustapha Mohamed ci ngoon rek mu ngi ma lay laajaat léegi bu ma fa sëñ bi yónnee la mbooloo may xat-xat, nee na ma ana Arona. Waaw, ma ne ko mi ngi fi, mu ne ma nuyu laan ma ko. Kon loolu laay njëkkee samay kàddu, ndax la muy xat-xat jàpp na sama mbagg laaj la. Waaw, mel na ne bàyyi na la xel. Loolu nag sunu mbégte la, ndax mooy sunu yaakaar. Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga waxit, bis ba njëkkee toog moom man ak yow, daf na la kii sama doom la, daan na la dénk naa la ko. Sëñ Cheikh Aliou ne la kii sama rakk la, dénk naa la ko. Sëñ danum sëñ Abdou Lahat ne la kii sama rakk la, dénk naa la ko. Ba Cheikh Abdou Lahat Gaynde Fatma. Ñu am sant nag gu wér ci jàppanteeg yow, ndax bis ba nga ma njëkkee téye da nga ne ma man dey liggéeyal sëñ Tuubaa rek laa bëgg, te as gor laa soo xam ne su ma soñoon ku may àndal Da nga bëgg Sëñ Tuubaa te am ci fit te am engagement. Loolu nag su fekkee ne loola man dama ko doon xeeñtu di ko wër gis ko ci yow, kon dafay mel ne sëriñ bi damaa joxañ. Ku tedd gi nag bu ma joxañee ba noppi, ki ma koy xoole moom wàññeeku nag dëgëralaat loola. Cheikh Moustapha démb lu ma wax na nga ko téye, daal na la dénk naa la ko. Loola tawfeex la joo xam ne man daf may yokkaat ca la ma doon bëgg ak la ma doon wut, ma xam ne loola suñ borom moo ngi ma ciy dimbali. Ñu lay sant bu baax nag ci lépp lu nu xam ak lu nuy dégg ak lu ñu xamagul, te lépp nag doon loo xam ne Sëriñ Tuubaa kese la. Arona Sëriñ Tuubaa rek lay dund. Ba ñu ànd te muy nuru politique, daf ko doon nuru waaye nekku ko, ndax képp ku masaan financé danaan la lebaluma la ko, dama ko def addee Sëriñ Tuubaa. Man loolu rek laa mosoon di gis. Te muy financé ñoo xam ne dem nañ ba am ay millions seen kees, ay millions nekk ci. Ba ka yoroon kees gi sax millions yooyu ci la pourcentage am génn ba mu am ca billet dem Brésil. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dem nañ ba am ci ay société. Te lu mu mësaan toog di ko wax danaan ma addee Sëriñ Tuubaa laa ko def, leblewu ma, addee Sëriñ Tuubaa laay joxe, ndax man Sëriñ Tuubaa laay liggéeyal ci jaam ñi. Ba keroog bi mu xëyee ne ma bàyyi naa wàll boobu, waaye nag damay continuer di liggéey Sëriñ Tuubaa ci jaam ñi, di tabax jumaa, di dimbale daara yi, di dimbale néew doole yi. Loolu laa gis de, te ci loolu la ñuy ànd. Gàntulul kenn yitteem wala bëggam. Loo wax mu ne la nit lu muy laaj yitte woon na ko, na ñuy dimbale. Léeg-léeg mu jënd ay tonni ceeb ci këram, woo ma téléphone ne ma xoolal ñu ko gën a yittewoo nga jox leen ko. Waaw, ba bi mu ko mujjee def yàggul, bi ñuy waaj bisu Buur Siin bi la, mu jënd ay ton teg ci diw, teg ci xaalis ne ma wëral kër yi, koo jàpp ne yittewoo na ko nga jox ko ci, waaye na nga njëkkee ci samay bokk. Kon mel na ne buñ ne diw baax na ñu ne bokk yaa ko wax. Jëfal nay bokkam. Li ñu wax li sëñ Moussa Ka waxoon ne ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur. Moom de wax dëgg yàlla defar na ci bokkam, waaye defar na aw jàmbur. Ndax nit kuy tabaxal nit kër, nit kuy defar nit jàkka, nit kuy jox nit ab dund, di xotti ay wëlisi yére di ko jox nit, mel na ne yaa ngi liggéeyal yàlla ci jaam yàlla yi. Loolu laa ko xamal de. Kon nituk daara la, ndax ci daara la yoroo. Waaye nag ba mu demee ba ñooñ waa daara ba li mu def ci daara, ci li ko daara defal ci njëlbeen, mu dem ba am loo xam ne loola xëy na waa daara dañ koy xalaat waaye mënuñ caa yegg, yàlla defal ko ko mu dellusiwaat maaseek waa daara. Ndax yàlla def jox na ko xam-xam, jox na ko juddu, jox na ko daraja, waaye gisu ko, Sëñ Tuubaa la gis ci boppam. Kon noo ngi koy sant bu baax ci jàpp gi ak yittewoo gi, ndax ñëw na Bustaan Jaw fekk ñu fa 3 heures de matin jógee Dakar, mooy bis bu ñu doon defal sunu baay. 3 heures de matin keroog la yegg si, ndax dafa réer. Jógee une heure de matin mu jógee ko Dakar directement Bustaan Jaw, keroog 3 heures de matin la fa yegg si. Ngir yëg-yëg boobu nag man ci laa dogo woon ci sëriñ bi, dama koy jàpp ci bu ko neexee, dama koy jàpp ci bu ko naqaree. Kon heureusement nag ba muy lu ko neex te ma ànd ceeg mbégte. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di sant sëñ Bay Samb mi bu baax, ku ñu téye la, sa xarit la, te ku ñuy encouragé la, nit ku baax, ku dogu ci yow. Sëñ Ousmane ñu ngi lay sant, sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, yéen ñi nga xam ne sëñ Daam, ndax démb bi ñuy siyaari sëñ Ahmadou Moutar def nga loo xamante ni ne man daf maa yokk cofeel sama diggante ak yow. Ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ñu ngi lay sant, sëñ Jili Mbàkke, sëñ Jili Gàkku ak mboolem ñi nga àndal, ndax du ñu tàggoo fu ma foo may yónni ci yoon wi, ñoom laay àndal, ñoo samay wéttal. Waaw, waxtu wu ne nga may yónni ci kilifa wala nga may yónni ci nit koo war a defal dara, ñoom ñii lay àndal, ñooy samay wéttal. Kon jëf yi ngay jëf ci jaami yàlla yi ñëpp gis nañ ko. Démb bi ñu demee sëñ Amadou Moutar li mu la wax leer na. Sëñ Moustapha Mohamed, sëñ Cheikh Aliou amul sago ci yow. Ndax lan mooy la mu nekk di social, nga ñëw ne ko nag li nga nekk nag danaa ci def double boo xamante ni ne dootu jóge sa xol, mooy tabaxal ko jumaa joo xam ne ay millions nga ci def. Waaw, yàgg nga maa laaj na ma seen jumaa ji fu mu toll, yàgg laaj nga ma ko lu baree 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 bare, waaye damay xam ne waxtu woo waree jëf, bis boo dóoree rek ñëpp danañ xam ne dóor nga, ndax doo defantu. Kon noo ngi amaan mbégte. Sunu mag ji nag di Sëñ Baara, Li mu wax ci noonu ci moom la nekk, li nga wax ci man ci yow la nekk, comme ni mu ko waxee. Man mooy sama waajur, moom laay xoole sama waajur Baye Serigne Diaw Mansour. Lu ma bëggoon a jox Baye Serigne tey jii moo ko moom, kon fu ma ko teg rek laa ko war a teg. Du ma ko du loolu ci man la nekk, ndax loolu lañ ma bàyyee ci moom. Mooy sama waajur, lu ma ko bëgg a jox moom laa koy jox. Li may ñaan waxtu wu ne, saa bu bëggam ne toq sama nopp, yàlla na fekk ma man ko, ndax su ma ko mënut dinaa ko jéem ba man ko ak nu ma ko mën a manee. Loolu mooy sama yitte. Aw ma jeneen yitte nag judul moom ak ñi ma bokkal soxna si ak waajur wi. Seen yitte moom laa bëgg, moom laay xeeñtu, moom laay dàq. Lu ma ci mën danaa ko def, lu ma ci mënut nag bala maa noppalu wala may tëdd danaa ko def. Bëgg googu rek laa am, maa ngi la koy seedeel. Maa ngi lay sant bu baax nag. Wax dëgg yàlla sama xol fees na, ndax jàpp nga ma lool te xam naa ko, ndax amoo jot te xam naa li ngay dund ak li ngay def, ndax da ngaa nag jaami yàlla yi di ci bëccëg gi di dimbalee, bu guddee ngay bind. Li ngay bind ci ay livre kenn xamu nu mu toll. Waaw, te lépp Sëriñ Tuubaa nga koy def. Koo xam ne dem na ba Màkka di xeeñtu sëriñ bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bind ci ay livre, ah toogaat di dund sëriñ bi di ci bind ay livre, yàlla na la cat seexlu. Jërëjëf.
وأن رسول الله فاق الورى حسنا. كتبت وإني زائر لست ذا استكار، وأني ما زال عن الله إذ غنى. كتبت وإني ساكر لست ذا استكار، وأني ما زال عن الله إذ غنى.